Waaye di jégoo bala ñoo jeexal, abu taalibe seex bi moo ma ñawal, may dem Touba mu ñawal ma, ne ma lii dama bëgg nga def ci émission bu baax. Comme nag maa ngi koy jaajëfal moom Abu Gay, nekk tailleur marché bu bees, di ñaw lu rafet, tubaar fakàlla, macha Allah. Palaasam baa ngi tudd Sopp Sëriñ Babacar Couture. Maa ngi koy jaajëfal moom Abu Gay bu baax a baax te di ko kontaanee. Jërëjëf di jégoo, ñu leen di jox dig daje rek incha Allah ba màggal 2000, comme ni ko Sadio waxee, 2025, ndax 2024 bi moom toj na ba pare. Kon 2025 yàlla nañu fekk ak jàmm, ñu teewaat fi te ñëwewaat fi neneen, te naan màggal gi daal neex na lool. Jaajëfe Sadio Ndiaye.
Wasika bëgg naa leen, doom yaay fiya sàmb, mbokkum yaay tabara Sadio. Ku jënoog sa waay mel ni.